Njàqare ak tiis la waa Sénégal yeewooti, mu mel ni kanam yépp sëngeemati nañ, métit moo daal di dal ci askanu Sénégal, rawatina ñeen ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci milieu art bi. Mu mel ni ñàkk nañ koo xamante ne nii dootuñu ko amaat. Njaay, ñu gënoon koo xam ci Njaay Kouthia, Njaay mi nga xam ne yàgg naa bégal sénégalais yi, tey ci talaata di la daal di wuyu ji boroomam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi. Ñu leen di waxati rek, waa Sénégal ñàkk nañu jàmbaar, ñàkk nañu góor goo xamante ne nii tamit yàgg naa taxaw di bégal ñépp koo xamante ni sénégalais rek. Njaay Kouthia mës na la bégal. Tey jii nag ñàkk nañ artiste comédien bu mag. Tax ñun waa Wasaare rek ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne nii foofu la jógee. Di sàkku aussi ñaan ci sénégalais yi yépp, koo xamante ne nii mës nga xam Njaay, ñu gën koo ràññee ci Njaay Kouthia, ñu gën koo xam ci émission Kouthia Show bi, ñu ngi lay ñaan rek nga ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, ndax kat yàgg naa bégal sénégalais yi, yàgg naa neexal xolu sénégalais yi. Tey nag waa Sénégal ñàkk nañu ki nga xamante ne nii njàmbaarte la, monument la aussi Sénégal. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Njaay Kouthia ñàkk nañu ko tey, naqar ak tiis fees na dellu ci suñu kanam. Njaay, yal na la Yàlla yërëm, xare la aljana, fi nga nekk gënal la fi nga xamante ne nii foofu nga jóge.